بجاه خير من نبات فلتغنني بك وعبلي القرار بمن نرى جملة حلم وعراب سيدنا محمد باب الفلاح وسلتي إليك في نيل الصلاة وسليا وسلما عليه وكل من قد انتمى إليه.
Asalaamaaleykum. Tey jii nag commission scientifique ànd ak waa comité pilotage daara yi ñu xëyoon nag doon saytu daara yi fi liggéey bi toll. Ginnaaw bi ñu liggéeyee ba liggéey bi noppi, ànd ak waa vérification ak waa réalisation, ñu ñëw nag ci daara Jaalibatul Maraaxib, ci sëñ daara bi di tudd sëñ Cheikhouna Joxaane. Ñu koy laaj nan la gisee liggéey bi biñ ko tàmbalee ba ni mu eggee ak lan la ci yëkk.
Waa Touba ci kanam ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziyaara, jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaan sëñ borom yàgg fi tànd ak wér, di ziyaar sëñ Abibulahi Mbacke jëriñ Touba ci kanam, sëñ Abdoulahat Abibu ak sëñ Abdou Fatah ak mboolem ñu àndal liggéey bi yëpp. Di leen sant bu baax a baax nag, di leen gërëm ci liggéey bu am solo bi nga xamee ne taxawu ngeen ko ci daara yëpp, rawatina suñu daara ji di Jaalibatul Maraaxib. Ni ko sëriñ bi waxee, biñ tàmbalee liggéey bi ca biñ fi ñëwee bindoon daara ji ak bañ fi ñëwee seet si ko, Yàlla dogal ñu def fi lancement liggéey bi, tàmbale ko fii. Ñu amoon ci mbégte lool ci kilifa yi nga xamee ne teewoon nañ fi ñoom ñëpp, ñëw toog ci daara ji ñaanal ñu fi teg xeer wi bañ def ko ni mu waree, ñu koy suñ njort. Wax dëgg Yàlla, la nga xamee ne daal wax dëgg Yàlla noonu lañ ko waxee woon ca tàmbali, noona la liggéey ba continuer ba ni mu eggee. Ñu def ko muy mbaar moo xam ni yaatuwaay bi mat na 9 mètre, guddaay bi mën na 8 mètre. Def ko sengi bak, macha Allah. Dañ fi daan nekk buy taw, xale yi di génn ñuy wàcc, waaye ren jii taw yi fi amagul yëpp dañuy ne ci biir muy taw te duñu am benn jafe-jafe. Defar néeg boo xam ne itam macha Allah moom itam na mu war a mel la mel. Kon daal sant lañ leen def, gërëm leen, di leen ñaanal suñ borom moom mi nga xam ne moo am fay, mu fayal ñu leen ci barke Sëñ Tuubaa.
واجعل بنا هي بنا الاعتداء ولتكفني كيد كل سيتداء.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu bu baax ci turu sëriñ Adama mi nga xam ne mooy jiite daara yi sëriñ Abdourahman Lo ji ci Ndaam. Di leen dalal bu baax ci barab bi ngeen nekk, muy barabu Alquranul Karim. Di ci sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax ci liggéey bu màgg bi nga xam ne suñu borom dimbale nañu ba jaarale ko ci loxol Touba ci kanam, te muy jubluwaay boo xam ne jubluwaay gënu koo màgg, ndax lépp lu waay di def ci Touba te njëkkee ko ci alxuraan wala nga boole ko ca loola, dafay doon loo xam ne jubluwaay du ko gën a màgg ci dëkk bi. Ba tax na mbir la mu am solo, ndax li ko tax am solo mooy jàpp naa ne lu mel nii Touba rek nga koy gis, wala boog feneen foo koy gis daal xam naa fu néew a néew lay doon. Jël ay millions di ko def ci barab yoo xam ne mën naa am ñamoom barab yi sax keroog ngeen leen di njëkk a gis. Loolu moom bëriwut fu mu am ci àdduna bi, doonte suñu jéego guddut ci àdduna bi, waaye xam naa ne daal liggéey bu am njëriñ la boo xam ne li tax Touba beru lii bokk na ci. Kon nag yàlla na leen suñu borom taxawu te doon leen dimbal te dëggal seeni mébét yi nga xam ne moo nekk ci kanam yëpp.
ولتثبتا فيه جماعة تقيم الصلوات الخمس دأبا يا حكيم ونجنا من سر هذا الزمن وسر خيره وكل فتن.
Leen sant bu baax ci taxawaay bi, di yëkkati ay kàddu ci ndigalul sëriñ Mame Balla Gueye. Dafa amoon yéene teew waaye daa am ngànt. Mu jëm ci kàddu yi ci sant leen rek ak gërëm leen ci taxawaay bi ngeen taxaw ci dëkk bi, waaye rawatina ci daaray alxuraan yi. Mu gis ni ngeen ko jàppale daara yëpp ba ci egsi ci daaraam ji. Mu xam le nag moom nekkoon na ci ba Amoon ci yéene lool, waaye bi ngeen ñëwee def ngeen ci loo xamante ne si kawe na njort. Mi ngi leen koy seeral ci digganteem ak sunu borom, waaye digganteem ak alxuraan, di xam leen ne daara ji moom mbooloo mi ngi fi woon, waaye ginnaaw biñ waree egg ci liggéey, defaraat liggéey bi, ci la jël mbooloo mi yóbbu leen feneen pour liggéey bi bu eggee mu mën a ñëwaat. Comme ni ngeen ko defee, mbaar mi ngeen fi def ak douche yi ak néeg bi, loolu mooy li nga xam ne mooy jëmmal daara. Des na beneen liggéey boo xam ne xëy na am nañ yéene eggale ko, lu mel ne néeg yi nga xam ne moom lañ fondement ba pare. Waaye daal li ci jiitu mooy ñu ngi sant, mu ngi leen di sant daal cant goo xam ne amutu yamuwaay. Mu ngi leen di gërëm it, mu ngi leen di ñaanal ci barkeb sëriñ bi, yàlla na kuréel gi egg fa ngeen ko bëggee ba kawe seen jot.
Jaay sal yomi wa jaa'i man wunit في عبرنا مثله ولم نجد محمد أفضل خلق الله بلا تردد ولا استباع. هل ليس لي أبدا خير الصلاة بها نرافق الخيار والصغار، وأبلنا أقصى الذي آتانا وترك ما في لما نانا.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki Touba ca kanam, man Jibril Dramé maa leen di siyaar bu baax a baax, di leen sant di gërëm bu baax ci liggéey bi ngeen defal, di leen si ñaanal ngeen am si ngërëmal Sëñ Tuubaa bu wér a wér. Ndax moom bu saa bu yàlla tawaan dañ buñ xiin seenaan xiin rek bu bëgg a sàq ñu ma wax gone yi dem leen ñibbi. Waaw, wax dëgg yàlla lii moom sant naa ci bu baax, gërëm naa ci bu baax a baax. Yàlla nañ si am ngërëmal Sëñ Tuubaa. Di ñaan alxuraan yi moom tuyaa bu ñu sàmmee yàlla na ko saa borom boole barke borom Daaru Muxti.
أو من سنوب ياس مولا يا بر رحمتك أرجى عندنا من أمل النسيب فاغفر لنا.
Di xam ne suñu xool sedd na ci bu baax a baax, ndax mën nañ ne nëgën daaw rek bi muy taw dañ daan def néeg bi la gone daan fanaan, amoon fu ma jàngalee ndax mbaar mi daan seen. Waaye ren moom wax dëgg yàlla bi mu tawee léegi ñu ngi sant Sëñ Tuubaa baax, di leen sant, di wax ne liggéey bi Touba Ca Kanam di liggéey mën nañ ne Sëñ Tuubaa nangu na ko, ndax kuy liggéeyal Sëñ Tuubaa dàkk ko ci alxuraan mën nañ ne mën nga fa gën nga dàkk, ndax Sëñ Tuubaa moo ne woon ñooñam mooy ñooñ alxuraan. Kon nag bu ngeen jógee di dàkk ak bëggam dañuy defal ay mbaar rek wan ak lépp, kon ñi nga xam ne seen liggéey bi yàlla na Sëñ Tuubaa gën a nangu, te fu ngeen ci bëgg a àgg rek ngeen àgg fa foo ko kawe. Ñu ngi sant sëñ Abib bu baax a baax ak yéen ci gannaawam ñëpp nag, di sant nag sëñ Ilimaan Njaay mi booleeg yéen, ndax Ilimaan Njaay moo joxoon ci bolog yi ñu ci barkeelu, yàlla dogal ma dagg ñaari bolog ba mu jeex, ma ko yóbbu mu wax sëñ Abib ne ko ki day jàngale. Ci lañu sëñ Abib boole sëñ Maam Mor mu boole ñëw sëñ Ibrahima Si, nii la mbir ma demee. Waaye daal lépp ñu ngi sant sëñ Tuubaa bu baax a baax, di sant ndaw yi Touba Ca Kanam yëpp, ndax ñi fi ñëw ñëpp man li ma gis ñoom mooy ak taalibe. Ku fi ñëw ku nekk li may gis yow mooy ak taalibe laa gis ci yow, te loolu la ñuy xool ci nit ñun. Kon nag ñu ngi sant bu baax, di ñaan daal liggéey bi yàlla na ko murid yëpp gis sa bokk ci, ba ni ngeen bëgg Tuubaa mel ko rek mel na ko raw ci barke sëñ Tuubaa. Sant nañ.
يكشف في دارين عني عما وتيرا قلبي وسدني حياة وعيني في طاعة يا ربي يا وجل يمين.
Ñu ñëw fii ci gaar bu mag nag ci kër Sëñ Mor Penda, fii ci daara ji nga xam ne ñun ñi ñëpp jaar nañ fi ci ak ndaw ci sunu waajur Sëriñ Abdou Sadio Mbacke, ba fii mu nekk ni sunu mag yor ko Sëriñ Sahid Mbacke di fi jàngale. Mu nekk daara joo xam ne li fiy jàng ëpp na 50 xele yoo xam ne mën na ndimbalul njaboot la, ndax xale yi fi jàng yëpp ay góor ak jigéen ñu seen waajur seen loxo jotul seen ginnaaw, daanaka mën na ne ak fay gu am solo amu si. Sëriñ Sahid bàyyi itam yëpp ngir téye daara ji. Daara ji nag yàgg fi lool te nekkoon si ak tumuranke tumuranke lool, ndax waxtu yu ñu fi ñëw si nawet su nawet masaana ñëw boo fi jaaree sa yaram day daw, ndax boo masaana jaar si mbedd mi dara dox sa diggante ak mbaar mi, buy taw ndox mi si biir mbaar mi day taa, gone yi du am fu mu toog, nga xam daanaka day mujj obligé sax pour jéem a bët si nawet bi. Kon su ngeen fi defee mbaar mel nii ba buy taw ñu mën a toog fii di jàng te ndox du dugg, loolu ak sant yàlla. Waaye li ëpp solo nag mooy wanag yu ñu jàkkaar lool, ndax mbedd mii suñ bunt kër yi daan xeeñ xam na kum saw ngir lan xale yi amul fu ñu saw, te nit ñi it léeg-léeg duñ xajoo gone yu ndaw, kër goo dugg bëgg tuur ndox ñu ne acca xale yi duñ obligé mujj saw si mbedd mi. Kon suñu fa defee wanag mel nii ak fos mel nii, kon day mel ne loolu saafara ngeen jàngoro joo xam ne daal kenn xamul nu mu toll. Kon ñu ngi leen bàyyi Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom fay.
وحرمة الرسل والأنبياء والحلماء مع الأولياء وحرمة الملائكة الحر الكرام وحرمة الكعبة بيتك الحرام.
Fii ci Daarul Xuddus kër Cheikh Moustapha ci nuuru daara yi ni ci daara ji nga xam ne sunu jëwriñ ji ci sama pegg, te mu mel ne bis bii tey moom dañ koo jagleeloon wàllu daara ci liggéey bi nga xam ne Touba ci kanam da ko tàmbali di ko def ba ren di ci at yu bari ci daara ju ne ñu xam ne dëkk bi daara ko sonc, Moo ko sos. Ñuy def daara ju nañu xool ko, dem genn ko ba xam am nay wanag mbaa mbaar muñ jànge mbaa néeg yoo xam ne dongo yi dañ fay jànge, dañ fay tëdd di dallu.
Di sant bu baax waa Touba ca kanam, di jaarale sant gi ci jëwriñ ji sëriñ Abibullah ak mbokkam sëriñ Abdul Ahad Abibu ak mboolem mbokk yi ñu ko àndal yëpp ci liggéey bu ràññiku bii nga xam ne defal nañ ko daara alxuraanu karim yi nekk ci Touba. Di liggéey boo xam ne liggéey sëriñ Touba la, ndax damay wax ne liggéey sëriñ bi dara gënu ci rëy liggéeyal ko ci daara, ndax nit ku nekk boo koy liggéeyal da ngay xool ak bëggam. Te sëriñ bi moo wax ne bu fekkoon ne am na luñ koy donne ndonoom mooy liggéeyal ko ci téere bi. Dafa wax ne bi xidmatil kitaabi wal hadiisi yusbitu laa bi dahabin mawruusi. Dafa wax ne bu fekkee am na lu ñuy ndono lu ñuy donne ci moom mooy don ko ci liggéeyal ko ci alxuraan ak hadis, te loolu mooy liggéeyal ko ci daara. Kon bu Touba ca kanam bu jëlee loolu taxaw ci liggéey 70 daara, suñu daara ji bokk ci, ñu def fi liggéey bu ràññee ko boo xam ne ñun ñu fi dëkk xam nañ lim ñu jariñ, ndax ba mu fi nekk bu daan taw dañ daan am jafe-jafe boo xam ne gone yi fi dëkk saa yu tawee ba sewet boo xëyee fekk ñuy weer ay matelas yu ñu doon tëdd ak yére ngir bërëb bi ndox mu daan dugg ci kër gi ak it mbaar mi fi nekkoon ndox mi yeboon ko lool. Waaye lii ñu fi defal ràññi ko na ci ab taar, ràññi ko goo xam ne liñ ci bëgg am nañ ko ci ñun, ndax bu tawee dinañ ci mën a seelu ba ndox mi duñu jege fenn, du yàq dara ci njàng mi. Kon loolu am nañ ci sant gu rëy goo xam ne ñu ngi leen koy sant Touba ca kanam gépp na bàyyiwuñ kenn, di ñaan mbooleem mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo ci dugaloon seenu ñaq ñu dalal seen xel te xam ne foo waay mën nekk yëkkati sa dërëm def ko ci Touba ca kanam, na nga yëg na de jël nga sa alal joo man def ko foo xam ne ñi ngi koy jox, ñi ngi koy def fu ñu xam, ndax fi ñu koy def mooy tool bi suñ bëggoon ko defal, te mooy liggéeyal sëriñ bi ci alxuraan ak liggéeyal ko ci jaamu yàlla yi ci yitte yu mënta ñàkk. Loolu donc ci la Touba ca kanam nekk. Kon ñu ngi ñaan yàlla na suñu borom nangu liggéey bi te gërëm ko.
Liggéey bi moom laal suuf, nañ ko yëkkati, bu doon lu ñu yëkkati bu mu laal suuf. Ilaahu kalimatillahi al-ulya, loolu dong muy liggéey bi. Loolu nag bis ba ci la jëm, jëmul fenn, bis ba ci la jëm. Kon nag jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Defal #144#621*209 095#, liggéeyal Serigne Touba ci dëkkam bi di Touba.